Jërë ngeen jëf, ñu demandoo ci li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi. Li Quotidien lañ koy dooree, fësal ca xëtam mu njëkk activiste bi di Bah Diakhaté nekk ci loxoy yoon jamono ji, waral ba journal ba duppee xëtam mu njëkk Dans les secrets de l'audition, di xamle ni moom Bah Diakhaté nag, ba muy jàkkaarloog enquêteurs yi ci coow li ñu koy toppee du kàddu yi ñaawa ñaaw yoo xam ne jot na koo yëkkati jëmale ko ci premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko ak colonel Abdourahmane Kébé, dafa daal di assumer lépp loo xam ne jot na ko wax, waral ñu teg ko loxo. Ba tax na nag ni ki jamono ji moom activiste bi di Bah Diakhaté ñu koy toppee lu jëm ci diffusion de fausses nouvelles ak offense au premier ministre du Sénégal di Ousmane Sonko. Abdou Mbow di député bu Benno Bokk Yaakaar yëkkati kàddoom ca journal ba, ma nga naan li du lenn dudul tentative d'intimidation, maanaam jéem a xoqatal doomu aadama ak lu ne mel. Ba tax na moom Abdou Mbow taxaw temm jamono ji ngir jàppale Bah Diakhaté mu génn ca jafe-jafe ya mu nekk. Source a ma nga naan ñu moom Bah Diakhaté kay jamono ji ay mbiram daf daal di critique bu baax a baax nag, wante buñ deltoo tuuti ci ginnaaw nag, ban koy soog a teg loxo, dafa lànkoon ni du coopérer, ni du wax benn yoon. Wante nag ginnaaw bu mbir ma xawee jël temps bu baax a baax jëm ci mbiram ak garde à vue ba nga xam ne ma nga ca, jot naa yëkkati kàddu nag, leeral lu bëree bëri loo xam ni mu waral ni ki jamono ji ñu teg ko loxo foofu ci digg Division des investigations criminelles. Bokk na ci terrain bu nga xam ne moom Bah Diakhaté ma nga doon xamle ni président de la République bu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye moo ko jaay ministre bii di Cheikh Diba ay jamono. Bokk na ci également déclaration yu ñaawa ñaaw yoo xam ne jot na ko def jëmale ci colonel Abdourahmane Kébé ak premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko. Loolu lépp daanaka ba ma sëkk mu ënd ci leeral yu leer nañ ñi lan ma waral mu wax ko ak fan la ko teg bu baax a baax. Critique duppee xëtam mu njëkk Bah Diakhaté risque un séjour à l'hôtel sans étoile, di xam ne jamono ji nag ay mbiram daan na jaxasoo bu baax a baax bu amul sens, ci kaso bi la jëm ginnaaw loo xam ne yëkkati na ko di kàddu yu ñaawa ñaaw. La ko waral nag du lenn dudul moom Bah Diakhaté lam ñamba sale ca mbir ma président de la République bu Sénégal, xam ne fonction président fii ci Sénégal dañ ko encadré bu baax a baax ba bépp kàddu boo yëkkati jëmale ca, lu mu tuuti tuuti rek mën na caa topp li ñu duppee offense au chef de l'État. Waral nag moom Bah Diakhaté jamono ji mu nekk ci guddi gu ba sétagul. Libération ma nga naan ñu jamono boobu de keneen koo xam ne également kàddoom yu ñaaw a ñaaw jamono ji premier ministre bu Sénégal di imam Cheikh Tidiane Ndao tamit ma ngi ci guddi gu ba sétagul, teg nañ ko loxo niki démb nag, mu nekk jafe-jafe yoo xam ne moom tamit ma nga ca moom jàkkaarloo enquêteurs yi nekk foofu ci dig di Division des investigations criminelles. Lëm njëkk def, journal bi ñu xamal ne du lenn dudul daf daal di baalu àq nag, ma nga naa leen damaa juum, nañ ma baal àq ci kàddu yoo xam ne yëkkati naa ko jëmale ko Ousmane Sonko. Mu nekk posture boo xam ni imam bi moom la amee ginnaaw bañ ko tegee loxo ak kàddu yu ñaaw a ñaaw yi nga xam ni yëkkati na ko jëmale ko ci premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko. L'évidence ma nga naan ñu Bah Diakhaté, imam Cheikh Tidiane Ndao, cas d'école, di xam le ni seen jëf yi ñu def ni ki tey ji nag ci xar kanamu Sénégal yi, ku ci jàngul dootoo jàng benn yoon, ginnaaw seen kàddu yu ñaaw, seeni saaga, seeni tuuma jëmale ci ay personnalité politique yu nekk ci dëkk biir di Sénégal. Wala ni ki jamono ji nag ñu nekk ci guddi gu ba setagul, ñu fas yéene leen a déféré au parquet, jébbal leen procureur de la République ngir ñu faire face à leur responsabilité. Les Témoins ma nga naan ñu boo leen bëggee dégg-dëgg daal, tamante dëmm gi amoon ci diggante Benno Bokk Yaakaar ak ñi di waa Pastef laataa ñu dem élection présidentielle du 24 mars 2024 moo dikkaat bu baax a baax ci dëkk bi di Sénégal, ginnaaw bañ tegee loxo activiste bi di Bah Diakhaté. Waa Benno taxaw téem ne du ci dal, waa Pastef di leen xamal que ni force restera à la loi. Mu nekk na loo xam ne waa Benno bëgguñu koo dégg seeni nopp benn yoon, ndax leen jàpp mooy li am nii jëm ci seen mbokk mi di Bah Diakhaté du leen dudul mbirum jaay doole mu nga xam ni ñu ngi ko koy jéem a def ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Waral nag ni ki jamono ji diggante Benno Bokk Yaakaar ak ñi di waa Pastef ay tension yu dul jeex la, jëlante ay kàddu guddeeg bëccëg ci réseaux sociaux yi, kenn ku nekk di xëcc jëmale ci sa boor. Ba tax na journal ba di biral di xam ne ak lu mën a am nag, moom activiste bi di Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao, ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati dañ ko jëmale ko ci premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko, ni ki tey ji lañ leen di déféré au parquet, ñu jàkkaarloog procureur de la République mu fixé leen sur leur sort ginnaaw seeni kàddu yi nga xam ni ay tuuma yu dul jeex la jëm ci wàllum ngóor jigéen ak lu ni mel ñu koy jëmale ci personnalité bii di Ousmane Sonko. Sud du Quotidien addu jëmale ci dundu gu cher gi askanu Sénégal di jànkoonteel guddeeg bëccëg, waral ba journal ba duppee xët ma Le compte à rebours est lancé, fësal ca xët mu njëkk kàddu ministre du commerce di Serigne Gueye Diop. Journal ba di xam le ni jamono ji na gouvernement bu Sénégal taxaw na temm ngir wàññi dundu gu cher gi askan wi jànkoonteel. Sénégal bu nekk foo mën a nekk ci réew mi, la nga yor ci sa poche mën caa dund te doo am benn jafe-jafe, nekkoon mébét bu gouvernement bu bees bu Sénégal. Waral nag Serigne Gueye Diop di ministre du commerce di xam le ni jamono ji nag lan doon laam-laame ab diir ba baak léegi, Sénégal yi jàpp ni mën naa nekk, ñi jàpp ni mënul nekk. Moom ministre bi di xam le ni nag dina opérationnel ci lu yàggul dara, na xel yi dal, dund gi dina wàññeeku bu baax a baax ci dëkk bi di Sénégal, denrée de première nécessité yi dina accessible à 100%, Sénégalais bu nekk mën di dund dund gu mucc ayib ginnaaw bu ñu wàññee njëg yi bu baax a baax ci li ñu dëgmal. 24 heures ma nga naan ñu taxawaay bu am solo bi la état bu Sénégal amee également jëmale ci baykat yi, waral ba journal ba fësal ca xëtam mu njëkk Mabouba Diagne di ministre de l'agriculture bu Sénégal. Journal bay biral di xamle ni état bu Sénégal ci njiital président de la République Bassirou Diomaye Faye, seen mébét bi gën a mag du leen dudul jàppale baykat yi nekk ci Sénégal gépp ñu am accès bu Yomba yomb ci engrais bi ak lu ni mel, wante tamit ñu wàññi leen njëg yi bu baax a baax ba baykat bu nekk mën di amal production agricole bu mucc ay bu nga xam ni di nga jàpp ci lu njiitu réew mi wootee di consommer local, maanaam li ñu bay ci dëkk bi askan wi di ko dundee, ñu bañ a jéggaani lenn fenn. Yoor yoor ma nga naan ñu lu ñëwal campagne agricole bi ñu nekk kay jamono ji ci atum 2024 nag, l'État a fait mieux que les dernières années, maanaam état bu Sénégal taxawaay bi mu ci am gëj nañ koo gis jëm ci baykat yi, mu am ci taxawaay bu mucc ay boo xam ne kenn dootu ko naatable, di def lépp lu ñu man ba agriculteur lu mu sori sori ci dëkk bi di Sénégal nga jot ci engrais bi ci prix yoo xam ne c'est accessible, maanaam kenn ku nekk mën nga koo jënd, mën a dem say tool bay amal production agricole bu nga xam ni kenn dootu ko naatable benn yoon. Le Soleil fësal ca xëtamu njëkk BRT bi nga xam ne daanaka semaine boobaak léegi la commencé daw, suñu BRT. Journal ba di xam ni jamono ji nag askanu Sénégal ñu ngi koy jël daanaka guddeeg bëccëg ngir di gën a yombal seeni transport. Wala journal ba di indi ay xibaar yu leer naa ñi jëmale ci biir mi di xam le ni lu toll ci 200 000 Sénégalais, maanaam 200 000 Sénégalais jot noo jariñoo BRT bi ngir amal seeni déplacement li ko dalee Guédiawaye, Place de la Nation, Grand Médine ba Grand Dakar. Mu nekk rek loo xam ne ma ngi leen di yombal bu baax a baax seeni déplacement bu ñu xëy di liggéey ak bu ñu wàcc ñibbi seeni kër, ñoom ñi dëkk ci secteur yu ni mel. Le Quotidien ma nga naan ñu jamono ba BRT bi di dox à 100 % nag amul benn jafe-jafe. Compagnie de transport aérien bi di Air Sénégal moom ma ngay gàll góose guddeeg bëccëg, demul dikkul, ay jafe-jafe yu dul jeex la nekkee. Ginnaaw accident ba nga xam ni jot na fa am 2 semaines yi passé, beneen jafe-jafe amaat na fa, wala ñu daal di annulé vol nag ginnaaw ba nga xam ne avion ba daa daal di panne piste ba nanguwul dem benn yoon. Nekk loo xam ni daanaka seeni jafe-jafe foo ko dàkk weesu na ko. Ñoom waa Air Sénégal àgg sax ba ci léeg-léeg ñuy faral di luy ay avion ngir mën di déplacer seeni client. La Turbine fësal ca xëtam mu njëkk 150 doomu Sénégal yu nga xam ni maanaam 150 danoo bloqué wu ca diwaanu Niger ca désert ba ginnaaw bu ñu doon jéem a tukki ak lu ni mel. Wala journal ba di xam le ni ñu ngay lancé benn alerte nag jëmale ko président de la République Bassirou Diomaye Faye ngir mu wàllu leen balaa mbir maa gën a ñaaw, ndax jamono ji dañ ca jafe-jafe yu métte métti yoo xam ni traay ga foo ko dàkk weesu na ko. Ñoom ñi di doomu Sénégal yu nga xam ni dañ doon jéem a tukki far bloqué wu ca désert bu Niamey. Le Dakar waa di firndeel lu ni mel di xamle ni seen lum 150 ci doomu Sénégal lan dañ doon tukki di jéem a wut lu amal seen bopp, waaye nag mbir ma mujjee jaxasoo bu baax a baax ci seen biir, dañ bloqué wu ca désert bu Niamey ci diwaanu Niger. War a nag yëkkati seen kàddu ñoom ñëpp di sàkku ci président bu bees bu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye mu wàllu leen balaa mbir ma di gën a ñaaw. Vox Populi addu jëmale ci wàllum politique ba, fësal ca xëtam mu njëkk Amadou Ba di candidat perdant ñëwal élection présidentielle le 24 mars 2024. Journal ba duppee xëtam mu njëkk Amadou Ba à l'épreuve de la réalité politique. Journal ba di xam ne jamono ji nag moom Amadou Ba dafa nekk ci ñaari posture yoo xam ne bu ci bëggee génn fa mu amal mouvement yu am solo jëm ci wàllum politique. Ba ca jiitu di ñàkk nguur gi nga xam ne daanaka du ko jongante amu ko. Beneen ba di jéem a assumer chef de l'opposition politique bu Sénégal. Journal ba di xam le ni dafa war a bàyyi dal gi mu nekk nag jamono ji, génn wane boppam, amal posture bu am solo, wan askanu Sénégal kan ni moom Amadou Ba c'est le chef incontesté et incontestable de l'opposition politique sénégalaise. Bu ko defee askanu Sénégal mën ko ràññeet la, xam ko, jox ko cër bu baax a baax en tant que chef de l'opposition bu Sénégal. L'Enquête fësal ca xëtam mu njëkk président de la République Bassirou Diomaye Faye, premier ministre di Ousmane Sonko ak président bu France di Emmanuel Macron. Journal baa nga àddu jëmale ci relation entre France et Sénégal. Ñu gis posture président Diomaye xamoon bu baax a baax que ni il veut un contrat repensé, maanaam partenariat diggante France ak Sénégal bu nga xam ni gagnant gagnant lay doon, du am golo bay baabu dundee. Waral nag journal ba di xam le ni jamono ji lu toll ci 270 entreprises français ñu ngi ci dëkk bii di Sénégal, créé lu toll ci 300 000 emplois ñoo xam ne ay jeunes Sénégal ñoo cay liggéey. Leneen du dul loolu, France moo nekk premier fournisseur bu Sénégal. Mu nekk nag partenariat boo xam ni njiitu réew bu Sénégal bu bees président Diomaye Faye dafa taxaw temm bëgg koo lëñ ba daat xoolaat ko, xool lañ ma ci intérêt Sénégal, mu doxal ko ba mu leer naññi. Ma jeexale ko ca L'Observateur, addu jëmale ci phénomène boo xam ni ñenn ci góor ñi ñu ngi koy def, mën leen a jural lor yu bëree bëri nag. Du leen dudul lèvres roses yi nga xam ne ñu ngi koy faral di diw ci tuñ, ñu koy di ci seen awra ngir mu xonk. Mu nekk loo xam ne journal baa ngay biral di xam ne ni lu mel ni wàllum cancer, ay complications yu dul jeex jëm ci seen i awra la leen di jural ñoom góor ñi, ñi koy jariñoo di ko def ci seen i awra ngir mu xonk bu baax a baax. Mu nekk nag loo xam ni ay jafe-jafe neen daanaka moo ca nekk. Jaa ngeen jëf, jàmm ak jàmm, suba incha Allah.